Jot mbokk yi, ñu ànd ak Fama Dione ci xabaar yi ci wolof ci gàttal. Fama, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam Babacar, jërë ngeen jëf mbokk yi déglu rajo Futurs Médias. Cheikh Anta Diop tey la am 37 fan bi mu génnee àddina. Ñi ànd ak moom bokk ci parti bi di RND di ko delloo njukkal tey. Li ñu bëgg mooy gën a ñoŋal liggéeyub Cheikh Anta Diop, rawatina ci ndaw yi. Koppar yi Cour des comptes ne dañu ko luubal bi ñuy xeex mbas mi di coronavirus. Procureur sàkku ci DIC, Division des investigations criminelles, ñu tàmbali enquête bi. Forum civil ni rafetlu na dogalu procureur bi. Ndaw Pastef fi ñu tegoon loxo ca Jurbel ak fii ci Ndakaaru, ñu Jurbel ëllëg la ñu leen di atte, ñu leen di toppee bokk ci ab doxub ñaxtu boo xam ne yoon da koo aaye. Ñu Ndakaaru ñoom tey la ñuy jàmmarloo ak procureur bi. Tàggat yaram, Malal Diagne Junior lañ ci àndal, wàllum caada Ana Rocha, jeexale li ci yéen kay yi ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Fama John.
Ci kaddu gi technique Abdoulaye Diop. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo, dañ koy tàmbaleeg mbiru Cheikh Anta Diop. 2023 mooy centenaire ci nga xam ci la juddoo. Talaate giit la ñuy màggal, lañ koy fàttali moom Cheikh Anta Diop génnoon àdduna 7 fan weer février ci atum 1986. Kon tey la am 37. RND nga xamante ni moo ko taxawal ak ñi ki àndandoom, ñoom nag ña ngi koy delloo njukkal. Ñi ngi nag fexe ba liggéeyam ñu gën koo ñoŋal ci ndaw ñi. Secrétaire général Rassemblement national démocratique, Bouna Alboury Ndiaye.
Saa yu 7 février ñëwaatee, muy bés bi nga xam ne ci la Cheikh Anta Diop wuy ji woon boromam, màggal gi ñu koy màggal, dañuy def ab de xaatim benn lu ñu wooyee, mën nañ ko wooyee bàkk, ngir di fàttaliku Cheikh Anta Diop, ndax fàttaliku du doy ci ñun, du doy ci àdduna, du doy ci Afrique. Muy fàttali goo xam ne gilee gannaaw fàttali gi day ànd ak delloo ci ay xalaat wala lenn ci ay xalaatam ngir jébbal ko nit ñi, jébbal ko waa Sénégal, jébbal ko waa Afrique. Ndax 37 bi nga xamee ne dëddu na, Cheikh Anta Diop génn ci suñu xel, génn ci suñu xol. Ba tax na saa yu ñëwee rek, li ñuy seetlu mooy que ne ay xalaatam day gën a samp ci Afrique, xalaatam yi nga xam ne moom la nasoon jébbal ko Afrique ngir yoon yi nga xam ne mooy yoonu tabaxin. Muy xalaat yoo xam ne la tey mi ngi tasaaroo ci biir Afrique, rawatina ci ndaw ñi, ngir wane ay yoon yi nga xam ne ci la Afrique war a jaar ngir tekkeeku ba pare ngir sampu, maanaam dekki na nga xamee ne noonu la amee woon cër ca démb. Ba tax na kon leer na ne xalaat la yoo xam ne li dund gi nga xam ne Afrique moom la dund 1960 ba léegi weddiwul ay xalaatu Cheikh Anta Diop. Ba tax na ñun bi nga xamee ne seetlu nañ loolu, ñu ne Afrique dafa war a xooju ci xalaatu Cheikh Anta, ŋànk ko, jël ko ngir doxalee ko ni nga xamee noonu la ñu war a tabaxee Afrique. Ba tax na xalaat bi li muy jur mooy yoon yi nga xam ne ci la ñu war a tabaxee Afrique, yëkkati li nga xam ne moom la fi bàyyee, muy xalaat politique bi nga xam ne moom la xàlloon, xàll politique bi nga xam ne moom la xàlloon, te parti bi nga xam ne moom la fi bàyyi muy RND, di parti bi nga xam ne mooy tey laytaay gi nga xam ne ci loolu la war a tudd. Moo tax ñoo ngi ciy woo ñëpp.
Mbiru Cheikh Anta Diop la ñuy waxtaanee ba léegi. 37 ginnaaw bi mu génnee àdduna, ay ndaw dañoo dox diggante Ndakaaru ak Caytu, di gox wi nga xamante ni foofu la juddoo. Lu ëpp nag 130 kilomètre kon la ñu dox ngir delloo ko njukkal. Ñoom nag li ñuy sàkku mooy gouvernement bu Sénégal dugal li nga xamante ni moo di ci programme bi ay njàngaleem Cheikh Anta Diop. Ñu déglu ci Nicolas Boissy, coordinateur marche internationale Dakar Caytu, ci téléphone Boubacar Dieng.
Ndax dañoo gis ni Cheikh Anta Diop, ñun mii Sénégal sax, ndaw Sénégal xamuñu ko. Te nit kooku noonu dafa kawe lool, amul lu mu waxul pour suñu réew yii ni Afrique, bu ma neexee ne suñu région yi, parce que ñun dañuy xoolee Afrique benn réew. Amul lu mu ci waxul pour ñu génn ci ndóol bi, souffrance bi ñu nekkee. Donc nit ku toll noonu, gars yi xam ko feneen di ko feete ci yeneen réew, ñun ñu nekk Sénégal fu mu sokkee ko xamuñu ko sax. Looloo waral ñu jóg taxaw temm ne ñun suñu yitte dafay doon ñu jóg fas yéene dox daal moom ba fii pour gërëm ko d'abord, delloo ko njukkal, màggal ko ba pare, wëlbati ko taxaw temm ci vulgariser ay œuvre am, œuvre yi, fas yéene ba ndaw yi seen xel yëpp delluwaat ci Cheikh Anta Diop, taxaw tam pour Programme bi ci boppam ñu dugal ci ki nga xam ne mooy Cheikh Anta Diop, parce que loolu heure bi dëgg fa Yàlla jot na. Ñu ngi fay teg suñu baaram lool di wax ak gouvernement mu def tout ba dugal Cheikh Anta Diop ci programme bi.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Wàllub yoon la ñuy waxtaanee ak rapport Cour des comptes jëm ci nu ñu teewoon koppari njagleel xeex mbas mi di coronavirus. Ginnaaw nag ouverture information judiciaire bi, xam ngeen ne procureur joxe na dogal li ngir ñu tàmbali enquête bi. Loole nag mu dénk ko waa DIC, di Division des investigations criminelles. Ñi nga xamante ni ñoo di waa Forum civil nag nee na rafetlu nañu dogal gi ñu mel, waaye nag nee nañu du dara loo xamante ne nag lu extraordinaire la, ndax lu yenn maanaa la ci état de droit. Ñu déglu Birahim Seck, coordinateur Forum civil.
Mu ne woon justice bi nañu fexe gën a xóotal, maanaam ubbi information judiciaire. Loolu nag bi mu amee, gouvernement bi nekk fi di tendeefal, ministère affaires étrangères di woote añ ay ambassadeur, ministère de la justice def ay déclaration, ministère du budget di def ay calcul, ministère premier ministre boppam sax di woote ay waxtaan. Ñu ne woon Forum civil daal ne woon loolu jaru ko, ndax ci état de droit li nga xam ne procureur def na ko tey ci biir communiqué am mooy jaadu. Bis bu fekkente ne corps de contrôle lu mel ne Cour des comptes dafa génne rapport, jàpp ne am na ay ñaawteef yoo xam ne gis na ko, yow procureur bu la jëbalee dossier bi, sa wareef moom mooy nga gën a xóotal. Procureur tey nee na jébbal na dossier bi division des investigations criminelles pour mu xóotal enquête bi. Ñu nekk Forum civil dégg dañuy gën a taxaw, gën a takku, gën a daasaat suñu baat ngir mën a wax askan wi mbir mi fan lay toll, ba nga xam ne lépp lu ci leer ñu xam, lépp lu ci lëndëm ñu xam, lépp loo xam ne responsabilité la ñu daal di koy situer. Donc ni mu ko defee également ci dossier bi nii, noonu la ñuy continuer di ko defee ci yeneen dossiers yi nga xam ne moom mooy lëmbee Sénégal. Bokk na ci surtout contrat wu 45 milliards yu ñu wax ne dañ ko dugal ci wàllu njëndum armement te ministère de l'environnement taqee ci.
Dañuy des ci wàllu yoon ba léegi. 18 ndaw yi nga xam ci dañ leen tegoon loxo ca boori cité Kër Góor gi bi ñu amalaat ceeb Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko, ñoom démb dañoo am retour des parquets. Tey nag la ñuy delluwaat ca tribunal bu Ndakaaru. Di xibaar boo xamante ni ñu ngi ko jëlee ci kenn ci ki leen layool di maître Babacar Ndiaye. Ca Njaareem ñoom coordinateur départemental Pastef di Alioune Sène ak juróom-ñett ci ay naataangoom, ñoom démb fanaan nañ ci kaso bi. Dañ leen placé sous mandat de dépôt. Ëllëg ci àllarba gi lañ leen fas yéene àtte. Liñ leen di toppee mooy dañoo bokk ci ab manifestation boo xamante ni yoon da ko aaye. Ñu fekk ca Njaareem Alimatu Sarr.
Ci cadre programme wër ndombo, juróom-ñeenti ñooñ ci ay Ousmane Sonko jàpp nañ leen. Police bu Diourbel amal ko samedi ci suba, gannaaw ba ñuy lancé seeni activité, ñu daal di leen garder à vue ci week-end bi yépp. Tey jii ci lundi ji, gannaaw ba ñu jàkkaarloog procureur bu tribunal bu grande instance bu Diourbel, ca mujjanteel ga ñu daal di leen placé sous mandat de dépôt. Ñoom nag ñoo ngi nar a fanaan seen guddi gu njëkk ci kaso, di xaarandi rek seen jugement, ñu namm ko amal mercredi. Juróom-ñeent ñooñu leaderu parti Pastef Ousmane Sonko, ñoom nag liñ leen di toppee moo di participation ci ab manifestation bu ñu autorisé wul. Ci ñoom nag ñu mën cee jàpp coordonnateur départemental bu Pastef Diourbel. Ci fàttali nag, ñoom ñi nga xamante ni dañ leen jàpp dañoo nekkoon ci mbedd mi ak ca wetu lycée d'enseignement général Ndayane ngir rek di joxe ay flyers, waaye itam di ñaax ñi nga xamante ni jotuñoo voté ñu xam seeni àq ak seeni yelleef jëm rek ci élection présidentielle yu 2024 yi ñuy waajal. Diourbel, Alimatu Sarr, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Alimatu. Ñu dëkk ci cité Korosol nekk fii ci Sangalkam mere ba futtu société bii di SNHLM. Ne ñu nag société immobilière bi la mu diggee woon ak ñoom defu ko, ndax seen gox wa amul assainissement. Loolu waral nag saa su ne su nawet bu ñëwee seen kër ya taa ba fees dell. Doole ci nag amuñu ndox, niki noonu it courant. Ñu ànd ceeg Abdou Diouf Diagne.
Cité Korosol bu Sangalkam, tawu daaw yi nag ba néga ni dañu bàyyi fa seen ay mandarga. Kër yu bëri yi nga xam ne seeni borom dañ ko faa bàyyi woon dem, ba néga ni kenn nekku ca. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo fa am ay kër jàpp ne waaye seen HLM ñoo leen teg jafe-jafe yi yëpp nga xam ne ñoom la ñuy jànkonteel. Ñu ne société bi ba muy defar kër yi nag bàyyiwul woon xel yoon yoo xam ne ndox yi dañ fay mën a jaar. Amath Kébé mooy président bu collectif bu cité HLM Korosol.
Déception bi ñu gën a am mooy ci hivernage bi mu ñëwee, kër yëpp dañoo fees. Fii mooy cité bi gën a inondé ci commune bu Sangalkam, cité HLM Korosol, te mooy cité boo xam ne état moo ñu ko jaay, état du Sénégal bi. Mamadou Sy Mbengue xamal ma ci turu collectif bi ne HLM fin hivernage rek dina commencé assainissement yi ak voirie yi, defar cité bi yëpp. Ba moment bi ñuy wax ak yéen tey jii nii, gisuñu dara.
Dëkkuwaay boobu tamit daal di manqué lool li nga xam ne mooy courant Akum ndox.
Koñ bi ñëpp ñëpp ñooy njëpp. SN Cité mi ngi nii suñu côté, Doudou Bass mi ngi nii. Ñun ñëpp bu ñu gisee lumière rek bëccëg la. Amuñu courant, amuñu ndox. Te fii vraiment ñi fi dëkk yëpp, à part man mii di wax, ñi fi dëkk yëpp ay kilifa leen, ay responsable ñoo fi dëkk yoo xam ne lépp lu leen waraloon SN HLM dañu koo def. Amoon confiance ci état du Sénégal ci turu SN HLM.
Maire ba futt nag daal di koy jëmee ci kii nga xam ne mooy directeur ba SNHLM, ñi nga xam nag ñoom ñoo am kër foofulee, di ko jox nag ay fan ngir mu saafara seen jafe-jafe boobelee. Lu ni mel nag nee na bu ko deful dinañ leen déggaat.
Parce que lii lancement rek la, xam nañu suñuy droit, bu ko HLM respecté wul danañ ko foqati. Ñuy wax président de la République nag, comme ñun ñëpp mooy suñu kilifa, mu dox suñu diggante ak SN HLM, parce que SN HLM daf ñoo escroquerie. Bi ñuy jaay kër yi daf ñu ko jaayoon ci benn njëg, bi ñu ñëwee di signer suñuy contrat da see teg ay intérêt yoo xam ne ñëpp la bet, parce que kenn mënatul dem. Loolu rek dèjà ñun dinañ ko xeex.
RFM Sangalkam, Abdou Diouf Diagne.
Abdou Diouf Diagne. Gént Pathé gox la woo xamante ni diggam ak Kaffrine lu ëpp 80 kilomètre moo ci dox. Gox wa nag dafa am ay jafe-jafe, amuñu ndox, amuñu courant, ba noppi nag tali ya ay rang-rang la. Ñoom nag ñu ngay sàkku ci autorité yi ñu walu leen ci ni mu gën a gaawee. Reportage ndawal RFM ca Kaffrine, Ndeye Awa Bey.
Suñ buy ak suñ daqaar yëpp jaay nañ ko, suñ lépp jaay nañ ko def ci affaire.
Mag ak ndaw, góor ak jigéen, ñëpp tase ci case foyer bi nekk ci dëkk dëkk bi ñuy woowee Kent Pathé ngir rek waxtaan ci seeni ay jafe-jafe. Lamine Diop.
Dara amuñu. Ñi fi Yàlla def nii tey ñu nommé leen, ñu ngi fii, xamuñ sax ne ñun ñu ngi dund ci Sénégal. Waaw, mu métti ñu trop, waaye suñ xol moo fees ba mënatuñ ko muñ.
Yile jafe-jafe bokk na ci ndox, courant, waa itam yoon yu bon lool te metti te amewul fenn fudul Gent Pathé bokk ci arrondissement bu Missirah Wadène. Amadou Ka.
Gis ngeen yoon wi ngeen gis, courant bi jógee ko na ci Koungheul mu ñëw ba yegg si Gent Pathé. Benn village su Gent Pathé am courant, te Gent Pathé mu ngi ci 73 villages. Deux postes de santé moo fi am, Gent Pathé, Touba Aliya. Ministère Abdoulaye Diouf Sarr yónnoon na fi ay ndaw ñu teg keer depuis 2020 ba tey gisaatuñ dara, muy Ngujeeri, Touba Aliya, Bada Sidak, Badara.
Fu mel ni ceeb, fu mel ni Medina Sambène, fu mel ni Medina Ndiayane, fu mel ni Nguy Jéeri, fu mel ni Cooyeen, fu mel ni Njalxoos, fu mel ni Coobe, yooyu ñu ngi sës si Gent Pathé. Tey danaa leen wax ne waxoon nañ ñu ne danañ leen may ngeen yóbbu fa forage boobu. Ba léegi nag fu ñu xam taxaw nañ fa wax ngir ñi dimbali ñi ñoom ñi am ndox, mënuñ si dimbali si dara.
Maire bu commune bu Kaffrine, Abdoulaye Seydou Sow, dafa mel ni daf leen a beddi ci dëkk bi ndax rek deful dara lu ñu mën a teg gët.
Du bilaa depuis ministère bi wàcc ci région bu Kaffrine, ñun dañ noon far ndokk région bu Kaffrine am nañ ministère di play. Bañ ko nommé ministère ba bés néegi tey, Abdoulaye Seydou Sow tànkam tagawul Gent. Suñ waxee mu ne ñu bind leen, bind nañ lu war a mat bato di ko jox sans réponse. Te ñun na Ablaye Seydou Sow dañu fekk APR. Ablaye duñ ko gis, président la ñuy gis. Dañu bedd askan wu Gent Pathé, c'est sûr, lu am la, dañ ko leen a bedd ci li ma gis li Ablaye di dogal.
Askan wi yeewoo ci Gent Pathé ak li ko wër di woo nguur gi ngir rek mu ñëw joyanti seen ay jafe-jafe.
Ku ñu mën a accompagner, président lañ ci yaakaar, lu mu ci man mu def ko. Bu fekkee Ablaye moo ko gënal Gent Pathé, dañu kam. Bu fekkee Gent Pathé boole na ko ci Sénégal, danañu kam.
Ndeye Awa Bey, Kaffrine, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Ndeye Awa. Démb la ñu dalloo complexe Cheikh Ahmadoul Khadim Touba. Foofee ca Touba la woon nag, maître Madické Niang di rafetlu taxawaay murid yi ci ni ñu amalee projet bi nga xamante ni Serigne Mountakha Mbacké Bassirou moo ci dugal koppar gu takku. Nee na nag ndam la ci der bu ñuul nikit l'islam. Sàkku na ci taalibe yi nag ñu topp dige yi ku tedd kile ba mën a sàmm li nga xamante ni def nañ ci lu ëpp 37 ci ay milliards. Maître Madické Niang ci micro Papa Balla Gueye.
Ñu ñaanal Sëñ Mountakha mu yàgg fi loolu te wér. Koroog bi mu ubbi Masalik, dama waxoon ni Sëñ Mountakha xéewal bu nu Yàlla wàcceel la. Ku ko gis day wax ma di ko daanukat la, waaye université bi mooy tontu li. Tontu li mooy ñun waruñu jéggaani fenn xam-xam. Xam-xam bi Serigne Touba meññant tepp-tepp yi la noo jariñoo. Suñu góorgóorloo ba jariñoo si lu bëri, fu ñu toll daanu doon borom ndam. Kon ndam loolu mooy feeñ fii. Lii nag ndamu der bu ñuul la. Bu leen fàtteen Sëñ Tuubaa ba mooy yëkkati kàddoom, borom der bu ñuul la woon. Ndamu lislaam la, lislaam bi yëpp ak moom, waaye nag ndamu Sénégal la. Kon nag ñu laxasaayu rek, gën góorgóorlu, gën sant Yàlla, xam ne li am solo moom la ñu Yàlla defal, mooy ñun Sëñ Tuubaa la ñu yaakaar, Sëñ Tuubaa la ñu wóolu, Sëñ Tuubaa la ñu doyloo. Alhamdulilah rabbil alamin.
RFM Sport.
Ginnaaw bi 8 heures tegalee 15 simili, dañuy dalal Malal Junior Diagne. Malal, tàggat yaram la koy tàmbalee.
Ak wàllu football boori géej ak capitaine équipe nationale bi Sénégal bi di yëkkati kàddu ca palais ba, gannaaw bañ leen jox foofu ay neexal ndax dañoo jël Coupe d'Afrique bi. Sàkku na ci njiitu réew mi ne mu sampal leen fi pàkk wu nu jagleel beach soccer képp, muy tàggatu ak di mën a jongante ak dalal ay jongante yu am maanaa ci réew mi di Sénégal. Al Seyni Ndiaye ak Ndongo Ka.
Tey loolu la ñu wax suñu président de la République, monsieur Macky Sall, di ko wax ne donc jot na équipe nationale beach soccer am stade am boo xamante ne nii dina si mën di recevoir, donc di si jouer ay compétition. Tey boo xoolee, ñun ñooy quatrième sur le plan mondial. Brésil, Russie ak Portugal rek moo ñu raw. Donc ñun ñooy quatrième mondial, nekk premier en Afrique. Donc jot na tey yi Sénégal am stade am, te am nañ ci yaakaar, incha Allah, que président de la République bi nga xamante ne ni bëgg na sport dem si kanam. Donc je pense que suñu rêve dina ko réaliser, incha Allahu rabbi. Dinañu mën a permettre aussi Sénégal mën a déposer candidature pour mën a organiser Coupe du monde 2025, incha Allah, parce que Coupe du monde 2023 bi Dubaï la. Donc tey Coupe du monde par 2 ans la. Donc d'ici 2 ans, je pense que war nañ fi mën a am stade digne de ce nom pour organiser la Coupe du monde 2025, incha Allah. Boo xoolee donc qualification Jeux olympiques de la plage moo jiitu fu mu nekk nii, du 19 au 25 mai la, incha Allahu rabbi. Pour qualification bi, 5 août lay commencé, Bali lay amee, Indonésie. Loolu moo nekk suñu kanam ak début novembre pour la Coupe du monde en Dubaï, incha Allahu rabbi quoi. État bi faw mu jàppale ñu comme ni ñu koy waxee, toog gëm nañ ne bu ñu jàppale suñu préparation, ñu am préparation bu mucc ayib, incha Allahu rabbi. Comme ni ñu koy waxee, Coupe du monde bi passé, demi finale lañ dem. Donc gëm nañ ne duñ fi nekk sax di wax final, mais dañuy dem jëli ko, incha Allahu rabbi. Te am nañ ci yaakaar bu baax ne première Coupe du monde, incha Allah, beach soccer dina ko indi Sénégal bu soobee Yàlla.
Ñu wax si footballu tout tànk yi, ñi amagul 20 at mbaa seen at yam ci loola képp, ñu ngi waajal Coupe d'Afrique, ñoom waa Sénégal yooyee, gannaaw bu nu amalee jongante tàggatu, ndax du jongante xaritu mais jongante tàggatu la seen diggante ak équipe bu Jaraaf ak Gorée ak Pikine. Daan amal léegi nag gone Malick Daafi jongante xaritoo seen diggante ak waa Zambie. Loola ne jàpp nañ ko 7 fan ci weeru wii nu ne ca Thiès, ca stade Lat Dior la ñu fas yéene amalee googule jongante. Bu nu ca noppee dem ca Coupe d'Afrique ja, mu ngi tàmbali 19 ci weer wi ba 11 ci weer wee di dikk. Ñoom nag la ñu jublu ca googule jongante mooy fexende ba bokk ci ñeenti équipe yi mujj ci googule jongante, mooy demi-finaliste yi, ndax ñoo ñee di demi-finaliste yi ñooy teewal Afrique ci Coupe du monde bi ñu jagleel googule catégorie. Sénégal nag ci poule A la nekk, moom ak Égypte ak Nigéria ak waa Mozambique. Taskatu xabaar yi itam ñu ngi waajal xew-xew mu am solo te war a tàmbali 23 ba 25 ci weer wi, mu jëm ci gala bu nu jagleel Association nationale presse sportive yi nekk ci Afrique yëpp. Dañu fay daje amal li ñu duppee ci baati français ab congrès. Bu congrès ba jeexee ci 25, association nationale bi nekk ci Sénégal gi di ANPS amal ab gala ngir delloo njukkal tàggatkat yaram yi gën a xarañ. Ne nag am na ca lu nu ca nas bu nu defee toogi waxtaan yeeg xeltu yi ba noppi, dina am lu nu ca njàmbaas, ndax taskatu xabaar yi yëngu ci tàggat yaram lu nu tëgg dañ cay boole përëm. Mariama Diallo.
Kuréel gi ëmb taskatu xibaar yu tàggat yaram yi amaloon nañ ab njanook taskatu xibaar yi. Bokk na ci liñ fa doon njëkk a waxtaanee di congrès bu AIPS Afrique ba ñu war a amal fii ci réewum Sénégal 23 jàpp 25 ci weeru février. Abdoulaye Thiam du njiital association bile di ñëwaat ci congrès bile nga xam ne Sénégal moo ko fas yéenee dalloo te muy gulleet.
Li taxoon ñu daje tey mooy congrès AIPS Afrique bi nga xam ne Sénégal moo koy organiser 23, 24, 25 février prochain, incha Allah.
Gala boobee sax yemoo ko 50 at yu ANPS, dinañ ci njukkal ñenn ñi nga xam ne ñoo ngi yëngu ci wàllum tàggat yaram, bu ñu sukkandikoo ci Abdoulaye Thiam.
Gala bi nga xam ne dañ koy organiser at bu nekk, dañuy organiser gala pour récompenser les meilleurs sportifs. Depuis 2019 lañ ko gëj def, 2020 lañ ko bëggoon def, mais 2020 dafa tombé ak mbas mi, moo taxoon ñu reporté ko. Te ANPS aussi Yàlla dafa def mu am 50 ans en 2020. Loolu moo tax nag ren ñu bëgg boolee ñaari organisation yooyu, mooy gala bi ak congrès AIPS. Congrès AIPS bi congrès électif li, man candidat laa ci. Gala bi nag dañ si fas yéene delloo njukkal képp koo xam ne yëkkati na raaya Sénégal, ñu jox la teraanga boo xam ne yelloo nga ko. Beneen bi nag ñu boole ci Youssou Ndour, mu ñëw tëggal ñu fële ca teeru bi, comme ça léegi mu tëgg ko devant sunu ay hôtes yëpp, ñu jógee Afrique, ñu jógee si monde entier, ñëw fii nekk gane si ñu fii si Sénégal.
Ay taskatu xibaar ak it ñenn ci ay kàngam yu at yi ñu weesu daañu leen njukkal tamit ci bile gala. Moom président bu ANPS nag di candidat itam ci présidentielle bu AIPS Afrique daa dina cant état bu Sénégal, waaye itam yeneeni partenaires yu jàpp ci événement bile ba mu mën a yemb.
Tubarkàlla kon Fama.
Diagne.
Foog naa ni foofu la ñu yemale xabaaru tàggat yaram yi. Gannaaw nag dafa guus tey. Da ngay bàyyi di des ci liggéey bi, da nga koy bàyyi ak ñoom Anna Rocha ak ñoom Awa Mbaye. Yow nu affecté la ca waañ wa, nga defal nu mbaxalu sëñ, mbaxalu Cheikh Béthio. Mbaxal mu saf te yàpp yi tëmb.
Ci kaw.
Ci kaw nga def ca limon nag ba mu saf.
Anna ak Awa Mbaye dégg nañ la, jërëjëf. Man la bala ñoo dalal Anna Rocha, dañuy xool xibaar yu soxal ca Turquie. Xam ngeen suuf sa dafa yëngu. Bilan bu mujj bi nag nee na 4300 nit ñoo ñàkk seen ko bakkan. Daan ci dellusiwaat ci kanam tuuti, ñu ànd ak Anna Rocha, xibaar yi ñeel wàllum caada.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi, tàmbale ko lu soxal littérature ak téere bi nga xamante ne mu ngi sargal benn doomu Kolda. Ki ko bind di Idrissa Sow, ñu gën ko xam ci tur Gorkodio, muy fësal nag jaar-jaaru ab ndaw boo xamante ne dafa góorgóorlu ngir nekk référence léegi ci wàllu développement ak wàllu aada foofee ca Fuladu. Mariama Diallo moom moo daal di teewee cérémonie dédicace boobee ñu doon amal ni ki samedi ji weesu ca Harmattan Sénégal.
Ay jigéen yu solu cosaan ak it musique bu Fulaadu. Lii mooy ambiance ngir dalal livre bi ñu duppee Younoussa Mballo, l'homme de développement et culture. Ci jaar-jaaru góor gi, moom bindkat bi bëgg a won ndaw ñi yenn ci suñuy aada gox ko jow.
Xale yi war nañ leen delloo ñu jàngaat seen histoire, parce que fii am nañ fi ay modèles yoo xam ne xale yi bu ñu leen royee rek dinañ mën a tekki, dinañ mën a nekk kii.
Moom Younoussa Mballo mi nag ab modèle la bu ñu war a topp bu ñu sukkandikoo ci bindkat bi leen.
Waaye aussi ñu mën a xam ni ñu demee ëllëg. Ma yaakaar ne donc su fekkee ne ci biir quartier bi, ci biir dëkk bi, gis nañ fa ay nit ñoo xam ne duñ fi nekk ci télévision di waxantu wala di xeex ak yooyu, mais c'est des valeurs yoo xam ne ñu ngi fii, ñu ngi ñafe ba réussir. Kenn jàppale woon, Yàlla rek moo leen jàppale ak seen kattan ak seen ñaanu waajur. Ma ne kon war naa bind téere boo xam ne dina mën a permettre xale yi ñu am koo xam ne dinañ ko mën a gis, dinañ ko mën a tas ak moom, waxtaan ak moom, naan ko yow fan nga jaar.
Moom jàmbaar ji ñu duppee nitu développement ak it caada, Younoussa Mballo di xamle mbégteem, waaye itam di sàkku ngir ñu gën a fësal lii di caadaay Fulaadu.
Kontaan naa ci trop. Man mi daanaka ci région bi yëpp, je peux dire que ci diaspora yëpp, ñi nga xam ne ressortissant Fuladu la, dañoo am benn association boo xam ne Jënku Fuladu la tudd. Association boobu nag liggéeyam mooy fexe ba culture Fuladu ñu gën ko xam d'abord ci biir Fuladu, xam ko ci Sénégal, xam ko tamit à travers le monde. Donc culture ak développement ñooy ànd.
Ngir jàppale ndaw ñi ñu gën a xam seen bopp, moom Idrissa Sow di jàngalekatum histoire waaye itam bindkat, daal di andi jaar-jaaru jàmbaar jile ngir mu mën a nekk royukaay fii ci réewum Sénégal.
Ci wàllu cinéma, comité organisation FESPACO moom mu ngi wëyal di siiwal yenn ci xibaar yi ñeel festival bi. Producteur bi di Souleymane Kébé ak taskatu xibaar bi di Aboubacar Demba Sissoko dinañ bokk ci jury FESPACO Short waaye itam Burkina Film. Fàttali ne lu tollook 8 film sénégalais dinañ bokk ci compétition officielle 28eeli édition bile nga xam ne war na tàmbale 25 ci weeru février gi ñu nekk. Mbokk yi, fi la ñu yem ci seen chronique culture, di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen i xibaar ñeel aada ci RFM.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Ecobank, Malaysia UMO, Soumari.com, Savon de Marseille Alfi ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Sàccum dënd yomb na, li jafe mooy am foo toog ba mën koo tëgg. Xaalis bu fond force Covid 19 bi waa Cour des comptes ne woon ay njuuj njaaj am na ci, L'Observateur ne nañu ñoo ngi koy lijjanti. Ubbil yéenekaay bi. Procureur de la République sant na waa DIC di Division investigation criminelle ñu ubbi ci enquête. Journal bi nañu waa DIC ñoo nga ca convocation yu njëkk yi, seeni borom war nañ cee jot ci semaine bi. DIC it dafay taxawal ab unité spéciale boo xam ne dara du doon yitteem lu dul enquête ci mbir mi. Ñi nga xam ne dañ leen a joxar bi baaramu tuuma ci rapport Cour des comptes bi, ñooñeet danañu leen tere ñu génn réew mi ba fekk yëf yi di leer. Sud Quotidien nañu Coowal rapport bi waa Cour des comptes defoon ci xaalis bu fond force Covid 19 bi, coow loolee parquet bi dugg na ci. Walf Quotidien ko ba dugal ci waa DIC. Procureur bi activé na alkaati yu division investigation criminelle yi ngirub enquête. Képp koo xam ne lañ lay tuumaal ci rapport ba yaa ko def, Walf Quotidien nee nañu du sedd ci yow, ndax 2 ati kaso jàpp 10 ati kaso mën na la caa fekk. Ñu fekkaat xibaar bi ci xët mu njëkk Le Quotidien. Li mu bind moo di compte à rebours ba tàmbali na. Parquet bi jox na enquête ba waa DIC. Société civile gi ci réew mi, Le Quotidien nee nañu wax nañu ne ñoo ngi xaar ñu def ci enquête bu ànd ak rigueur ak indépendance. Les Échos xamal ñu ne procureur de la République Amady Diouf moo ubbilu ay enquête judiciaire te dàqul dem ba yegg ci teg loxo, maanaam saisir bien wu ñi ñu tuumal ak jalgati te muy la am. La Sénégal bind ne lu jëm ci leeral rapport Cour des comptes bi ñu defoon ci fond force Covid 19, teg nañu ci waa DIC. Procureur bi ci teg waa DIC dogalam boobee, journal Bés Bi Le Jour ni mu ko tuddee moo di ab ticket dem dikk. Ñu dem ca Touba ànd ak Soleil national mi xëy ak ñun ci complexe universitaire Cheikh Ahmadoul Khadim bañ fa doon ubbi démb. Yéenekaay bi gis ne ab université la boobu jafe naa gis, 37 milliards la ñu ko defaree. Université boobee ñu daloo démb ca Touba, yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne mën naa dalal lu toll ci 10 000 étudiants. Journal bi mi ngi ñuy waxit taxawaay bi ci président de la République Macky Sall taxawee ak contribution bu toll ci 1 milliard. Mu di lool xalifa général des mourides Serigne Mountakha Mbacké Bachir rafetlu na ko bu baax a baax. Jëf jeneen ju mu rafetlu ci inauguration bu université bu Touba bi, Le Mandat nee nañu bokk na ci taxawaayu waa Touba ca kanam, ndax ñoom it wali su 100 million la ñu yëkkati jébbal ko xalifa bi ngir jàppe ko ci fonctionnement bu université bi. L'Observateur di ñu wax engagement yi président Macky Sall jël démb ca kanamu xalif général des mourides jëm ci université bi. Ginnaaw Touba démb, président Macky Sall mu nga jëm ca Thiès suba ngir amal fa ab conseil des ministres décentralisé. Le Témoin xëy ak ñun ci lycée professionnel ba ñu war a def ca Thiès ngir muy jàngale agriculture ak lu jëm ci agroalimentaire. AGETIP mi yore liggéey bi, njiitam di El Hadji Malick Guèye, journal bi mi ngi ñuy xamal ne ab déjeuner de presse la woote woon ca benn dëkk ñaari gaar ngir doon xamale askan wi ak boobi le projet. Leeral na fa bu baax a baax lycée bu ni mel ak métier yi ñu fa mën a jànge ngir mën a jëmmal lu jëm ci sécurité alimentaire ak emploi des jeunes. Njàng ak njàngale ma ñu fay def ak na muy tëddee, moom El Hadji Malick Guèye mi ngi wax ne 80% yi pratique lay doon, 20% yi théorie lay doon. Fa ñu koy def di ca Kees. Le Témoin mi ngi ñuy wax ne ña fay jàppal tànk Pape Siré Dia def nañu démb ñoom it am ndaje ngir waajal nganu président Macky Sall gi. Wax nañu ca ndaje ma ne li ñu bëgg moo di seen leader bi di Pape Siré Dia, président Macky Sall xam bu baax li mu nekk ci Kees, gën koo dolli ab ciir ngir mu mën a wéy réalisation yi muy def. Le Témoin mi ngi ñuy xamal it ne Siré Dia ak ñi mu àndal samp nañu président Macky Sall, nee nañu mooy seen candidat 2024. Tribune mel ne ku naan ko booba fekk na jigéen ñi ñu tuddee les femmes leaders de Dakar ci njiital Ndeye Saly Diop Dieng mi présidente nationale des femmes APR, ñoom it samp kii di président Macky Sall def ko seen candidat ci élection présidentielle yu 2024. Yéenekaay bi nañu keroog la woon ci meetingu Benno Bokk Yaakaar ba woon ci Pikine. Kàddu yi Ndeye Saly Diop Dieng ci yéenekaay bi muy xamal président Macky Sall ne ko boo tëddee nelawal na sam xel dal ndax banlieue bi yaa ko moom. Moom ak ñu mel ne Awa Niang, honorable Dieng, Aïda Sougou ba ci Néné Fatoumata Tall. Journal bi mi ngi ñuy wax seen délégation ak seen mobilisation bu rëy bi ñu def ci meetingu keroog ba. Tribune nañu waa ji de Thiaroye Kaw de suñu ginnaaw ca meeting ba ak seen waa ji di El Hadji Malal Diallo Picc, moom responsable APR bi ci Pikine, mi nga xam ne ci journal bi ne mobilisation keroog bi jekk na, rafet na. Li des nag léegi mooy ñi nga xam ne ay primo votant lañu, ñu mobilisé wu ñoom it dem bindu ji ci liste électorale yi ngir waajal 2024. 23 mesures di 23 dogal yi ñu fi jëloon ngir wàññi accident yi ci kaw tali bi. Source A mi ngi ñuy xamal ne lu jëm ci importation pneu occasion yi ñu newoon dañu koy aaye ak vitesse bi ñu newoon dañu koy limité, ba démb dara amu ci. Li am ci xët mu njëkk L'Observateur, jëfi njóobeen dëgg la. Ubbil yéenekaay bi. Benn paa bu am 60 at, maanaam 60 ans, moom lañ doon àtte ca tribunal bu Ndakaaru. Li ñu koy tuumal, yéenekaay bi nee nañu moo di nee nañ dafa fekke benn accident, rocc ci saagu ki accidenté yóbbu ca saag ba ordinateur ak AirPod waa ji ñoo ca newoon.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Ecobank, Malaysia UMO.